Aleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, dafa am loo xamante ni daf ma jaaxal lool, trop trop trop. Li ma jaaxal lan la? Mooy ñi nga xamante dañuy fêter seen anniversaire. Ndax est-ce que ñoom ñi ngi bàyyi xel benn mbir? Man defe naa bàyyi wuñ ko xel de. Mbir moom mooy lan? Mooy que ne nit ki, saa yooyu fêter sa anniversaire, xamal ne am na lu wàññeeku ci sa dund. Su fekkee ne danga amoon 10 at, masalan, exemple, ngay fêter sa anniversaire te fekk yow yaa ngi fi war a def 11 at, kon xam nga ne yow yaa ngi jege sag dee. Léegi ndax nit ki moom di gën a jege deewam jar naa feetu wala? Loolu man maa ngi koy laaj mbokk yépp, wala képp koo xamante ni yow yaa ngi feete sa anniversaire, ndax nit ki jege deewam jaral na ko moom muy koy feete, di ci kontaan, di ci bégg? Barakallahu fikum.